Xale yi ñooy suñu yaakaar, ñooy suñu ëllëg, ñooy suñu avenir. Moo tax sàmm leen ñun ñëpp la war, aar leen aussi ñun ñëpp la war, protéger leen waaye aussi préparer leen def ñu war ñun ñëpp, ndax ñoom ñëpp doomu Sénégal lañ, doomu Afrique lañ. Te buñ leen préparer, ñu ngi préparer avenir suñu réew, avenir suñu continent ak avenir àdduna bi sax.
Taalibe, xoolal taalibe, xoolal taalibe, mu ngi yalwaan. Taalibe, xoolal taalibe, xoolal taalibe, mu ngi yalwaan. Doom jàngal jàngal, boo màggee bee sa dara, oo mu ñaan boo màggee mu jeex. Ndax añ bi def ko reer, mu leen koy yalwaan, reer bi def ko reer, mu leen koy yalwaan. Way mastata looy am looy mën jox
Toujours ligne bi day ko respecté, dégg nga, loolu moo si ëpp solo. Yaa ngi gis nii rek, gis nga, booy pousse da ngay pousse ndànk rek, kaay kaay nii, toujours nii rek, yaa ngi gis, léegi contactal, bàyyi noonu rek la. Bàyyi noonu rek la.
Maa nekk fii di jàngal boy yi wàllu bois bi. Boy yi moom macha Allah ay jàmbaar lañu. Depuis bañ fi ñëwee ba léegi ñooy góorgóorlu quoi. Déjà ñoo ngi réaliser ay banc ak ay table, même chaise yi ñoom ñoo ko réaliser. Léegi li may wax jeunesse bi rek, xam nga, ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppale ndaw yi quoi. Surtout loolu moo si ëpp solo. Ñun moom ñu ngi fii, pare nañu pour ku ñëw rek mën nañ la jàppale, xam nga, teg la bonne condition ba nga mën a demal sa bopp.
Ni bu ko dóor, maam boy bu ko di saaga, laaj ko lu ko waraloo, bu boobaa moom mu wax la. Ndax ba muy door dafa ñëw wuti xam-xam, wante moom daa jot ñu woo ko.
Ginnaaw daara ji ñu bëgg leen a waxal li nga xam ne si nii mooy programme daara ji ak ñi nga xam ne si daara ji looloo ko sabab. Waaye li ñu tax a jóg daal mooy fexe def ci bopp ndaw ñii nii alxuraan, diine ak lislaam, yar leen ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu mooy li nga xam ne si moo ñu tax a jóg. Te itam borom bërëb bi it looloo ko tax a jóg. Bu bëgg am sa doom te bëgg mu ñëw jàng, daara jàng nii jàngale leen ci def xam-xam, diine ak lislaam ak lu leen di jariñ ëllëg buñ génnee. Kon noo ngi sant bu baax ki nga xam ne si moo tàmbali liggéey bii nii muy Thione Niang, ñoo ngi koy sant bu baax.
Taalibe, xoolal taalibe, xoolal taalibe, mu ngi yalwaan.
Léegi tey jii ndongo yi fii dañoo ñëw fii ci pépinière bi Jëf Jeune Femme. Ndongo yi nag bon dañ leen fi indi pour ñu di fi jàng, ñu tàggat leen ci jàng alxuraan bi ak jàng seen métier tamit. Waaw, maanaam menuiserie bi ñu leen fiy jàngal, jàngal leen aussi nu ñuy bayee quoi. Loolu lañ leen fi indee, tàggat leen fi quoi, ak yar leen tamit quoi, ba nga xam ne bii bu ëllëgee bu ñu génnee dem feneen dinañ ko mën a yore seen bopp quoi. Waaw, dinañ leen yar fii nag, éducation la, tàggat leen ci, yar leen ci éducation bi. Fii dafa am règlement, Bu ñu xëyee suba, li ñuy njëkk a def mooy nettoyer seen néeg yi. Bu ñu yeewu, nettoyer seen place yi, defar seen néeg yi, seen lépp. Bu ñu paree nag, daal di jublu ci dem nekk ci liggéeyu sew ba pare, daal di dem nag daara ja jàngi Alxuraan ko. Bu ñu fa jógee, am na heure yoo xam ni pour dem ci atelier ba jàngi métier la. Waaw, fii loolu lañ leen fiy def, loolu yar leen ak éducation bu baax. Waaw, règlement nag moo fi am boo xam wàccul kenn, kilifa gi ba ci suuf ñëppay sukkandiku ci règlement bi quoi. Fii daal loolu lañ fi nekk di ñaax nag parents yi nga xam dañoo yor seen doom yi nekk ci mbedd yi, ñu jëlee leen ci mbedd yi, indi leen ci place bërëb yu mel nii, yi ndongo daay yi, école yi nga xam dañ fiy tàggat xale yi, ñu leen jàngal leen, jàngalaale leen métier. Waaw, parce que loolu lu baax la boo xam ne bu ëllëgee xale bi dina mën a dem daal di fa yore boppam.
Debout. Assis. Man maa nekk ak xale yi di leen former si wàllu informatique ak français. Ñoom ay xale taalibe lañ, dañuy jàng Alxuraan. En même temps dañ leen war a former si li nga xamante ne mooy nasaraan ak pour ñu mën a maîtriser li nga xamante ne mooy jumtuwaay yi nga xamante ne ñoo gën a xarala tey si àdduna bi. Ndax si daara moderne lañ nekk, daara moderne lañ wax. Kon xale yi war nañ leen initier sur tous les métiers du français, que ça soit le digital, que ça soit l'informatique et autres. Donc vraiment maa ngi rafetlu bu baax a baax a baax li nga xamante ne tey moom la Thione Niang def nii, suñu mentor, suñu papa, li mu def nii ci li nga xamante ne moom la jël intégré si biir école agriculture bi un daara moderne, parce que daara dafa nekk loo xamante ne dafa bokk suñu aada ak suñu cosaan, te day jëmal kanam réew mi, ndax mënuñu dem sans daara yi. Kon tey xale yi nga xamante ne tey ñoom lañ nekkal tey, dañu war a nekk seen modèle, nekk seen référence, di leen wan yoon bi, ndaxte ñoom ñooy l'avenir de l'Afrique, l'avenir du monde.
Lii moo tax ñu def Jëf Zone Daara Moderne ci tool yi pour jàngal xale yi suñu Alxuraan, jàngal leen diine, jàngal leen xam-xam, jàngal leen yaru mag ñi ak suñuy aada, surtout suñu diine, mais aussi jàngal leen métier ak xam-xam bi nga xam ne seen morom yi ëllëg dañ ciy compétir ak ñoom, pas seulement ci Sénégal mais au niveau international. Menuiserie, le digital, l'agriculture, mbay ak lépp luy langue ci anglais ak français pour ñu mën a bind ak lire ba ëllëg fu ñu dem ci àdduna dinañ mën a wax ak nit ñi, dinañ mën a def business, dinañ mën a bokk ci ñi jiite Sénégal ak bitim réew.